Maa la wax loolu.
Taaw oblige.
Waaw, mi ngoog, maa ngi ci thème bi. Waaw, maa ngi ci thème bi.
Mais tey lan nga yëg, ndax gis nañu muy nekk sa taaw di doom bu góor. Ñëpp xam nañ ne doom dafa neex ci xol, rawatina yow nga xam ne nag yaa ngi koy door a gis. Looy wax ci loolu?
Sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax ak kontaan, am mbégte lool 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 lool. Li ma wax ci subaak léegi ne boo xëyee xam koo xamul woon sax yokkute la. Waxuma la ak nga xëy suñu borom may la leer boo xamante ne defaluñ ko lu war a tax mu may ñu ko. Sénégal yàgguñu koo yéene, yàgguñu koo ñaanal. Da ngay dajeek ay nit ñu la koy ñaanal, da ngay dajeek ay nit ñu la koy wax ci internet, parfois ñu wan la commentaire bu mel noonu. Donc moo tax du ñu def lu dul sant, sant bu baax, ànd ak mbégte boo xam ne foo ko natt rek passé na ko.
Alima, tey lan nga yëg? Gis nañu ne sa waajur bu góor bi mu wàññeeku wee yàggul, bu matee ci 20 fan ci la yem, sa yaay sax mu ngi muuru. Tey nga am doom ji di xéewal ci yow, lan nga yëg tey?
Waaw, li ma wax léegi nii, sant sant rek, sant bu baax a baax. Sama looloo waral sama yaay nekk fi, mais mel na ni mu ngi fi, ndax ay sëram yu mbokkal ndey ak baay ñu ngi fi, ñoo fi nekk ak man depuis ma am doom ba léegi. Donc sant daal, ku dul may sa bopp moom luñ la may, lu la Yàlla may da ngay jël.
Tey lan mooy sa message bi nga xam ne ci sa waajur bu góor boobu, maanaam benn image boo xam ne tey marqué na la ci moom, dem na, mais heure boo ko xalaatee rek sa xol day gën a tooy?
Jàmbaar la woon. Mën naa mën damay wax sax ni dama wax sama yaay ne ko li tax sax mu teel a dem moom mooy musul bëgg sonal kenn. Loolu xëy na suñu borom loolu la ko rusee ba tëraayam yàggul trop trop, waaw.
Sa diggante ki nga xamante ni moo di Galle Mame Mbaye Joojo Fari muy sa borom kër, lan nga ñu mën a wax?
Sama xarit la, sama xarit la. Xam nga yenn saa yi du ma mën sax en fait natt ko wala misaal ko, mais moom sama xarit la. Li ñuy wax ne ku yàgg ci loxo nu ñu la téyee xam nga ko. Moom bi ma Yàlla boolee ak moom ak léegi yàggul, waaye góor gu ma jàppale la, ku ma bëgg, ku ma assisté, ku ma soutenir. Xam nga ñu mel ni ñun Yàlla daf lay nattoo yaatu ginnaaw. Yaatu ginnaaw da ngay am ay nit mu nangul ma ñëpp. Barke Alaaji Malick, acceptel ma ñëpp, waaye uuf ma, téye ma, dalal sama xel. Góor jël na jigéen dugal ci château te mayu ko jàmm. Moom daf maa may jàmm, daf maa soutenir. Bu may xool su may ci bët la may xool pour xool lu ma neex ak lu ma naqari. Barke Alxuraan, ci bët la may xool pour xool lu ma neex ak lu ma naqari. Muy góor goo xamante ni bëgg na ma, waaye maa ko raw fuuf sax. Barke Alaaji Malick, maa ko raw lool sax. À chaque fois may liggéey, ma ñàkk a liggéey, muy taw muy naaj, grossesse maak moom ñoo ko dundandoo début ba fin, début ba fin. Tout le temps mu ngi woon sama wet, tout le temps mu ngi woon sama wet. Su ma xawee def benn manière sax mënu ma lan la lu lay metti, wallaahi te moom Yàlla laa koy bàyyee mu fayal ma ko, waaw.
Ñu gis ne sànq biñ ko laajee nee na moom li muy regretté ci àdduna mooy yéex a xam bi mu la yéex a xam yow mi nga xam ne yow yaa di ñetteelam. Yow lan ngay wax ci moom, lan ngay regretté ci moom?
Looloo ma dal ci moom, loolu ma dal ci moom. Bu ma Yàlla tàggu woon bay fa lay tàmbale, maa la wax loolu. Looloo ma dal ci moom. Yeex koo xam rek laay réccu, yeex koo xam laay jooy. Waaye daal bi xameel bi amee ak léegi réccu amagul. Yàlla bu mu am, am nañu ci yaakaar ne du am, ndax góor bu ma comprendre la. Xam nga yor jigéen yu mel ni ñun dafa metti. Nga yor ko, yor ay soxna, nga yor ko muy nekk ci métier bi ñuy def ñun ñëpp, yéen ngeen xam ko, man ma xam ko. Donc mais moom day gérer. Waaw, moom day gérer. Bu fi nekkee su ma waree dem par exemple Grand Théâtre wala Sorano, day ñëw, man damay gaare sama oto, mooy jël oto, moo may dawalal, moo may dawalal ba foofu ma présenté ñëwaat.
Kon bokkul si góor ñi nga xamante ni dañ naan seen jabar duñu génn dem liggéeyu guddi gi.
Non, déedéet. Yenn saa yi sax man bu ma tayalee, xam nga yenn saa yi tayal da lay dikkal, wala yenn saa yooyu nga xaw a kii bëgg a bàyyeeku. Billaay moo may soññaat, moo may soññaat. Su ma waxee mun ma yow gaynde nga, gaynde nga, demal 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 nga liggéey te ñëw. Su ma ñëwul ma mais yaay jàmbaar. Ba ci biir grossesse parfois dafa doon metti, ma feebar feebar feebar, ma war a dem defi émission Mbaboor mi guddi, damay soññ. Su ma nee tey daal moom, tey moom je me sens pas bien, du ma dem. Mu ne ma non, gaynde nga, gaynde day def yëfu gaynde, demal nga def émission bi nga ñëwaat, maa ngi lay xaar. Bala maa génne mu ne ma ñaanal naa la. Donc loolu góor bu lay defal loolu sa xel day dal, foo toog sa xol day neex. Moo tax loolu.
Sa diggante gu sa wujj yi lan la?
Jàmm rek ak salaam, ñuy samay mag, may seen rakk, ndax wujje pour man philosophie la rek, et puis ak jot. Te wax dëgg Yàlla man awuma jot boobu, sincèrement. Am naa yeneen xalaat, am naa beneen jot, te nag ki may sëyal jiwuma lu may ñëwee ci këram di wujje, sincèrement. Ñi nga xam ne ñoom laa fekk si tam ñuy ay nit yu baax yoo xamante ne ni dañu ma yaatal, macha Allah, ñoom ñëpp.
Ma leen di gërëm ñoom itam bu baax a baax, ndax bi ma ñëwee ak léegi sant daal. Waaw, sant bu baax.
Yaatal nañ la relation yi ngeen am bien na.
Waaw, ñi ngi fi woon ci suba, ñoom ñaar ñëpp ñi ngi fi woon ci suba, te loolu bu rafetul woon du am. Waaw, bu rafetul woon du am.
D'accord, tey lan nga yëg nga woote askan bi ñëpp wuy si la tey jii?
Kontaan rek ak ñàkk am fayu sénégalais yi, muy yéen, muy suñu famille yi, muy suñu xarit yi, muy suñu am di jàmm yi, waa D-Média amuñu fayu sénégalais yi. Ñëpp la ñuy sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Maa ngi tooñ Lalla sànq naan ko mos ngaa gis ngénte lu am ay ngénte lu am sponsor. Loolu sénégalais yi tellement kenn ku ci nekk yéene nga ñëwee, suñu ay mbokk, suñu ay xarit, suñu ay am di jàmm, ak sama yaay joo xamante ne nii moom ni sama borom kër taxawee noonu la taxawee ci man boobaak léegi, mbaa nu ko raw. Bi nga xamante ni sama yaay ñëwul, ay sëram ak fi yu mbokkal ndey ak baay, waaye loo wax danaa demal ci Cheikh Ndeye Diagne Gueye bisoori mi ci mbaaw. Noonu la mel ci man. Moom bu may xool ci bët la may xool. Depuis ma nekk jigéen ba ni may muccee, mu ngi ànd ak man, mu ngi nekk ak man, mu ngi nas, mu ngi nocci, mu ngi xool nu mu gën a rafetee, nu mu gën a baaxee pour ñu defee ko noonu ak sama ay magu yaay, sama ay rakku yaay, sama ay xarit, sama ay xarit. Depuis ma nekk ci tamit ñoom ñëpp ñu jàpp ci, bëgguma lim, mais sama ay xarit, sama ay rakk, sama ay mbokk, ñëpp daal aw ma fayu sénégalais yi sincèrement.
Patron bu jigéen di moom yi dañuy ban taxawaay la taxawee ci bis bi?
Taxawaay bu am solo balaa bis bi, parce que bi ma nekkee jigéen dama amoon ay tuuti complication au début, ñu waxtaan ci man ak moom, ma ne ko man de nangam ak nangam, nangam ak nangam. Mu ci saa si boobu soreegu ma, mu daal di organiser ay tournage yu bëri bëri bëri. Donc ma tourné pratiquement ay émissions yu bëri yoo xam ne ci compréhension moom moo ko organiser. Ñu tourné émission yooyu, mu ngi doon daw ci seen ba léegi nii mi ngi daw, je pense que jeexagul sax su ma juumulee, moo ngi daw. Bi ma Yàlla defalee jàmm aussi idem, ma wax ko teraanga bu nekk yónnee na ko fi, lu ne la fi yónnee, ma koy sant bu baax a baax, di ko gërëm moom itam bu baax.
Retour de Alima, gars yi yëpp ñu ngi koy xaar, yaakaar naa ne gars yi namm nañ fecc meeg ko yeeg raay reetaan beeg yooyu.
Cheikh nee na, Cheikh Sarr nee na namm na la, manqué nga ko ci.
Non, non, ma xamal la benn affaire, Cheikh lu ma nam benn maa ko raw. C'est moom moom sénégalais bu yeboo ñu xaar ñu rek. Mënta ñàkk loolu. Man loolu laa namm ci Cheikh, te xam naa ne sénégalais loolu lañ namm ci man ak Cheikh. Léegi bu soobee Yàlla ma ñëwaat.
Diggante moom lan la?
Cheikh dama wax sax, damaa wax dootuma wax ci moom. Moom sama acolyte la, sama seex la. C'est-à-dire xam nga dafa jafe ci li ñuy wax naan ay ñaari kuy du ñu bokk mbalka. Man sama diggante ak Cheikh tax na gëw ma ko sax. Cheikh defe naa ni ñu ngi dugg ci suñu huitième année, huitième année bi ñu bokkee boîte bi ñuy liggéeyee ak léegi. Bu ñuy def production, ñii joxe seen xalaat, moom ci lay bokk, man ci lay bokk. Yenn saa yi man ak moom dañuy waxtaan bien avant directeur yi di ñëw, ñuy joxe suñu xalaat. Loolu ñu wax noonu directeur yi dañ koy def. Donc moom dañ koy bàyyeeg Yàlla. Ñëw na fi moom itam ak soxnaam depuis démb, indi fi ay teraango yu bare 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 bari. Donc ma koy bàyyeeg Yàlla. Ànd góor ak jigéen bu yàggee, ku góor ki am na ci wàll. Waaw.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal.
Jaajëfati.
Di wax doom ji yal na dund tem ndeeg.
Allahumma amin. Merci presse bi yëpp.
Maa ngi dem. Yaa doom ji Yàlla dund ak jàmm. Yow mën ngaa am lu ne. Sa yar, sa discipline, sa yëg doomu aadama yi, kenn moomu leen. Ni ku ne julli dañ lay biir wala ñu yeru la. Ñu ràmm nañ ko ràmm.
Ndeysaan.
Ñu ràmm nañ ko ràmm sax. Mais yow bi nga ñëwee ci milieu bi, boo fekkee jox ko cër, cër boobu la Yàlla ko Yàlla delloo. Ci ko rek moo tax ñu ñëw. Sa jëkkër bi moo xawee dama ñëw. Parce que jox nga nu cër, respecté nga nu, ñu ngi lay communicateur. Dina wax ku defee day def du gisee sa yar moo la moo tax ñu def ak sa yar. Nga bi nga ne tabaarkalla macha Allah, mën nga ci am ndax ko ci woo xeewuloo yebaatuloo, doo xuloo ci rajo, doo xase ci rajo, doo gaara ci rajo. Te kat rajo nag boo ciy xeex di ci fayu rek, bu yàggee ni jëppi la, ndax nit ñi kenn dofatuñu, ku ne xam nga li nga war a def. Waaye tabaarkalla macha Allah nag nga am yar, am discipline, bëgg sa bopp, bëgg sa borom kër bii nag. Nee na li ma la nawee léegi, da nga dem benn acte boo dama ko fekkee, da nga ñëw Grand Théâtre, Alassane Mbaye teral la, jox la xaalis, nga téye xaalis bu la neexoon nga teg ko sa saak ne da ngay gën a yor oto, waaye da ngaa wax sa jëkkër ci guddi gi ne ko xaalis bi du ma ko yor di dem, ñëwal, mu ñëw nga jox ko ko. Kon ànd ak sa jëkkër ji pour alal, da nga ànd ak moom ngir bëgg ko, ngir xam ne jigéen nga, da nga war a sëy, fay woo sa bopp, kenn yebu la. Sa jëkkër ji du dof de, du baadoo la, xam na réew mi, bu la yeboon kon du ñëw di la takk, xam na ne kenn yebu la. Yal na Yàlla dool sa jàmm. Ndeye Diagne, jërëjëf, bi soo dem ci maam maram ci kaddu gi jërëjëf les journalistes, je vous respecte beaucoup même.
Wax nga lu rafet vraiment.
Sant daal. Waaw, sant bu baax.
Yaatal nañ la relation yi ngeen am bien na.
Waaw, ñi ngi fi woon ci suba. Ñoom ñaar ñëpp ñi ngi fi woon ci suba. Te loolu bu rafetul woon du am. Waaw, bu rafetul woon du am.
D'accord, tey lan nga yëg nga woote askan bi ñëpp ñoo wuyu si la tey jii?
Kontaan rek ak ñàkk am fayu sénégalais yi. Muy yéen, muy suñu famille yi, muy suñu xarit yi, muy suñu am di jàmm yi, waa D-Média, amuñu fayu sénégalais yi. Ñëpp la ñuy sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Maa ngi tooñ Lalla sànq naan ko mus ngaa gis ngénte lu am ay ngénte lu am sponsor. Loolu sénégalais yi tellement kenn ku ci nekk yéene nga ñëwee, suñu ay mbokk, suñu ay xarit, suñu ay am di jàmm, ak sama yaay joo xamante ne nii moom ni sama borom kër taxawee noonu la taxawee ci man boobaak léegi. Mbaa nu ko raw. Bi nga xamante ni sama yaay ñëwul, ay sëram ak fi yu mbokkal ndey ak baay, waaye loo wax danaa demal ci Cheikh Ndeye Diagne Gueye bisoori mi ci mbaaw. Noonu la mel ci man. Moom bu may xool ci bët la may xool. Depuis ma nekk jigéen ba ni may muccee, mu ngi ànd ak man, mu ngi nekk ak man, mu ngi nas, mu ngi nocci, mu ngi xool nu mu gën a rafetee, nu mu gën a baaxee pour ñu defee ko noonu ak sama ay magu yaay, sama ay rakku yaay, sama ay xarit, sama ay xarit. Depuis ma nekk ci tamit ñoom ñëpp ñu jàpp ci, bëgguma lim, mais sama ay xarit, sama ay rakk, sama ay mbokk, ñëpp daal aw ma fayu sénégalais yi sincèrement.
Patron bu jigéen di Momy Dany, ban taxawaay la taxawee ci bis bi?
Taxawaay bu am solo balaa bis bi, parce que bi ma nekkee jigéen dama amoon ay tuuti complications au début, ñu waxtaan ci man ak moom, ma ne ko man de nangam ak nangam, nangam ak nangam. Mu ci saa si boobu soreegu ma, mu daal di organiser ay tournage yu bëri bëri bëri. Donc ma tourné pratiquement ay émissions yu bëri yoo xam ne ci compréhension moom moo ko organiser. Ñu tourné émission yooyu, mu ngi doon daw ci seen ba léegi nii mi ngi daw, je pense que jeexagul sax su ma juumulee, moo ngi daw. Bi ma Yàlla defalee jàmm aussi idem, ma wax ko teraanga bu nekk yónnee na ko fi, lu ne la fi yónnee, ma koy sant bu baax a baax, di ko gërëm moom itam bu baax.
De retour de Alima, gars yi yëpp ñu ngi koy xaar, yaakaar naa ne gars yi namm nañ fecc meeg koy yeeg raay reetaan yeeg yooyu ambiance.
Cheikh Sarr nee na namm na la, manqué nga ko ci.
Non, non, ma xamal la benn affaire, Cheikh lu ma nam benn maa ko raw. C'est moom sénégalais bu yeboo ñu xaar ñu rek.
Jokko maa jokkaleen bi la.
Mënta ñàkk loolu. Man loolu laa namm ci Cheikh, te xam naa ne sénégalais loolu lañ namm ci man ak Cheikh. Léegi bu soobee Yàlla ma ñëwaat.
Diggante moom lan la?
Cheikh dama wax sax, damaa wax dootuma wax ci moom. Moom sama acolyte la, sama seex la, c'est-à-dire xam nga dafa jafe ci li ñuy wax naan ay ñaari kuy du ñu bokk mbalka. Man sama diggante ak Cheikh tax na gëw ma ko sax. Cheikh, defe naa ni ñu ngi dugg ci suñu huitième année. Huitième année bi ñu bokkee boîte bi ñuy liggéeyee ak léegi. Bu ñuy def production, ñii joxe seen xalaat, moom ci lay bokk, man ci lay bokk. Yenn saa yi man ak moom dañuy waxtaan bien avant directeur yi di ñëw, ñuy joxe suñu xalaat. Loolu ñu wax noonu, directeur yi dañ koy def. Donc moom dañ koy bàyyeeg Yàlla. Ñëw na fi moom itam ak soxnaam depuis démb, indi fi ay teraanga yu bare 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 bari. Donc ma koy bàyyeeg Yàlla. Ànd góor ak jigéen bu yàggee, ku góor ki am na ci wàll. Waaw.
Merci beaucoup, ñu lay Jaajëfal.
Jaajëf. Jaajëfati.
Di wax doom ji yàlla na dund te am ndey ak baay.
Allahumma amin. Merci presse bi yëpp.
Merci mag ji.
Maa ngi dem.